Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi fi kulli alxarakaati bi tajalliyatihi, sawaan bi jamalihi aw bi jalalihi. Thumma alhamdulillahi fi kulli sakanaati bi tajalliyatihi, sawaan bi jalalihi aw bi jamalihi. Thumma alhamdulillahi alladi allamana bima kallafana wa lam yukallifna illa ma stata'na. Thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi aminillahi nuurillahi alhashimi sayyidil wujud wa alami shuhud asababi fi kulli mawjud, sallallahu alayhi wa ala xulafaihi rashidin almahdiyin wa ala azwajihi tahirati ummahatil muminin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki groupe soppe Ousmane Sylla Kaw Kaw, seen mbokk Ousmane Sylla Kaw Kaw moo leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di dikkaat ak yéen, di ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne nii ñi ngi koy def ci Mawlana Cheikh Umarul Fuuti Taal radiyallahu taala anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi. Waxtaanee nañ xoon lu jëm ci wàllu juddoom ak ay waajuram. Waxtaanee nañ xoon itam lu jëm ci njàngum alquraanam ak ci njàngum xam-xamam. Waxtaanee nañ xoon itam lu jëm ci jëlam tariqa tijaan ak yenn ci ay jaar-jaaram ak yenn ci ay déplacement am. Tey nag danañ waxtaanee Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu ci namm gum namm aji Màkka ak yoon wi mu jaar ba dem Màkka aji, waaye dem ma ca Madinatul Munawwar siyaara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak barab yam ca teg yëpp nga xam ne nii jaaraale na fa. Balaa loolu nag danañ tudd benn téere boo xamee ni nii danañ wax ci borom téere bi, ndax dafa bokk ci téere yi Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu mokkaloon ci dënnam, waaye bokk ci téere yi mu bëggoon fonkoon ko lool, muy Sahihul Buxaari yi. Sahihul Buxaari yi nag ku ñu tuddee Seydi Muhammad Ibnu Ismaila al Buxaari radiyallahu anhu moo ko liggéey. Imaamul Buxaari nag bokk ci ñi nga xam ne nii dañoo jiitu ci liggéeyal lislaam, waaye liggéeyal lislaam itam ci wàllu xam-xam, ci wàllu dajaleel leen njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom Seydina Imaamul Buxaari radiyallahu anhu dafa gént di upp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu géntee di upp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, mu laajte gént googu, ñi firil ko ko ne ko loolu mooy ne yow da nga défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dàqal ko lépp loo xamee ne nii ay fen la, maanaam dàqal yonent bi ay fen. Xam nga boo dajalee hadis yu wér, lépp loo xam ne nii dañ ko doon fenal yonent bi ak di ko sosal yonent bi, nga dindil ko loolu, loolu mooy dàqal nga yonent bi ay fen. Kon upp gi mu doon upp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént, loolu lay tekki, mooy ne moom dana dàqal yonent bi ay fen, dajaleel ko lu wér li nga xamee ne nii moo tey moo nekk Sahihul Buxaari, te moom moo njëkk a dajale li ñuy tuddee sahih. Te loolu Seydina Imaamu Suyuti radiyallahu anhu wax na ko, nee na wa awwalul jaamii bi iqtisaari ala sahihi faqatil Buxaari. Kon loolu Seydina Imaamul Buxaari moom moo ci jiitu. Seydina Imaamul Buxaari radiyallahu anhu nag borom yitte la woon, ndax ku gis Sahihul Buxaari dajale gi mu ko dajale da nga xam ne amoon na yitte, waaye itam mu nekkoon ku selloon, nekkoon ku sàmmoon, nekkoon ku dëddoon, nekkoon ku maandoxoon. Te loolu danañ ci ñëw andil ko ay firnde. Ba tey itam bokk na ci sabab yi nga xam ne nii moo tax mu liggéey Sahihul Buxaari yi, dafa toogoon ci jotaayu wëlli Yàlla boobu ñuy tuddee Seydina Isxaaq Ibnu Rahawayhi. Kooku mu ne leen su ngeen dajale woon benn téere boo xamee ni nii daal day dajale yu wér yi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne ay sunna yonent bi yu wér la. Moo tax téere bi mu ngi tudd aljaamiul musnadu sahihul muxtasaru min umuri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa sunnati wa ayaamihi li saydi Muhammad ibni Ismaila al Buxaari radiallahu anhu. Kon imaamul Buxaari loolu mooy téereem boobu. Léegi nag danañ wax ci jëmmam. Lan la ñuy wax ci jëmmam? Mooy ne moom dafa bokkoon ci boroom xam-xam yi nga xam ne nii dañ daan jëfee seen xam-xam. Te loolu ku dem ci at-tabaqaatul kubra bu Seydina imaamu Sha'rani radiyallahu anhu dana ko wax. Nee na Seydina imaamul Buxaari muy Seydina Muhammad Ibnu Ismaila al Buxaari, Buxaari yi loolu dàkkantalam la, mooy moom comme waa Buxaara la daal, Buxaara la dëkk, Buxaara foofu lañ koy dàkkantalee. Comme yow mu dëkk Sénégal rek ñu ne sénégalais nga, moom nag Buxaara la dëkk. Seydina imaamul Buxaari radiyallahu anhu dafa bokkoon ci borom xam-xam yi nga xam ne nii dañ daan jëfee seen xam-xam. Te Seydina imaam Sha'rani radiyallahu anhu nee na bokk na si ñi nga xam ne nii soo koy waxtaanee yërmande Yàlla day wàcc. Maanaam bokk na si ñi nga xamee ni nii moom imaamul Buxaari boo leen di waxtaanee ndax baax guñ baax ak dëgg guñ dëggu ak jub guñ jub ak sell guñ sell tax na Yàlla ci boppam day wàcc ay yërmandeem. Moom imaamul Buxaari nag da daan woor lu bari, daan xiif lu bari, daan mar lu bari ndax dajale wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Imaamul Buxaari radiyallahu anhu bokk na ci borom xam-xam yu sell yi nga xamee ni nii dañ doon jëfee seen xam-xam. Waaye Seydina Imaamu Saaraani wax na ca Attabaxaatul Kubra, nee na bokk na si ñi nga xamee ni nii moom Imaamul Buxaari boo leen di waxtaanee Yàlla day wàcce ay yërmandeem. Maanaam bokk na ci ñi nga xamee ne nii inda dikrihim tatanazalu ruhamaat, boo leen di tudd Yàlla day wàcce ay yërmandeem, ndax baax gum baaxoon ak sell gum selloon ak sàmm gum sàmm woon ak dëgg gum dëgg woon ak jub gum juboon. Moom Imaamul Buxaari ku bëri woon lu muy woor la, ku ñeme woon koor la, da daan woor lu bëree bëri, doon woor lu bëri ci jamonoom, waaye ku ñeme woon xiif la. Moom Seydina Imaamul Buxaari radiyallahu anhu, Seydina Imaamu Saaraani wax na ca Tabaxaatul Kubra, nee na bokk na ci ñeme gum ñeme woon xiif, daana toog bisu lëmm boo xam ne nii benn doomu tàndarma lay lekk wala mu lekk benn banaana. Loolu daana ko def, mu toog bisu lëmm boo xam ne nii benn banaana lay lekk wala benn doomu tàndarma. Loolu nag ñeme xiif la. Moo tax nit Yàlla yi dañuy wax ne, ndax loolu du arab yi ñoo koy wax, waaye nit Yàlla yi nga xamee ni ñoom gannaaw buñ xamee Yàlla ba pare xam danse yi nekk ci lekk gu bëri, ñoom ñooy wax ne al bitnatu tudhibul fitna, maanaam lekk gu bëri day yóbbu sa ñor, day yóbbu sa xel, day tax dootoo amati expérience, dootoo ñorati, dootoo mën a mokkalati. Moo tax Seydina Imaamul Buxaari radiyallahu anhu ñeme gi mu ñeme woon xiif noonu bokk na ci li ko may yomba mokkal, waaye bokk na ci li ko may mënoon a takk ak mën a dajale, waaye bokk na ci itam li tax mu doon xiif noonu mooy rus gum rusoon boromam, rusoon Yàlla, ak amoon kersa ci dellantu ci toilette yi. Maanaam boo lekkee lu bëri moom faaw nga dellantu ci toilette yi. Seydina Imaamul Buxaari nag moom ci kersaam ci digganteem ak Yàlla rusoon na di jaabante di dellantu ci toilette yi, di dem woon ak fu mu toll daal. Moo tax da daan def suur boo xamee ni nii day lekk benn tàndarma wala suur boo xam ne nii day lekk benn banaana. Loolu daana ko def, maanaam loolu daana dox ci dundam surne lëmm yoo xam ne nii benn banaana lay lekk wala mu lekk benn tàndarma. Moom Imaamul Buxaari radiyallahu anhu kon ku sàmm woon la, te itam ku néewoon lu muy lekk la. Moo tax it ku mënoon a mokkal la, moo tax itam ku bëri lu mokkal la, ku bëri lu mu dajale la. Moom Seydina Imaamul Buxaari radiyallahu anhu nag kon bokk na si ñi nga xam ne nii soo leen waxtaanee yërmande Yàlla day wàcc. Loolu Seydina Imaamu Saaraani wax na ko, te ku dem ca Tabaqaatul Kubra da nga ko fa fekk. Moom Seydina Imaamu Saaraani radiyallahu anhu kon wax na ne Imaamul Buxaari bokk na si nit ñu màgg ñi, bokk na si borom xam-xam yi jëfee seen xam-xam, waaye bokk na si ñu sàmm ñi nga xam ne nii dañoo am kersa seen diggante ak seen borom. Moom Imaamul Buxaari nag mu ngi juddee dëkk bu ñuy tuddee Buxaara, comme ni ma leen ko waxee ci audio bi jiitu. Mu ngi juddoo dëkk bu tudd Buxaara bi gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee 194 at, maanaam bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gàddaayee ñëw Madinatul Munawwar bañ toog lu mat 194 at, maanaam 194 ans biñ ko amee si la Imaamul Buxaari juddu ca Buxaara. Buxaara nag ab dëkk la. Léegi nag comme ni ngay waxee Sénégal rek, moom ñu naan Buxaari yu, waaye Muhammad Ibnu Ismaila mooy turam. Moom Seydina Imaamul Buxaari radiyallahu anhu nag mu góorgóorlu daan jaxasoo ak nit Yàlla yi, waaye daan toog ak borom xam-xam yi itam, daan taataan ci ñoom. Ndax wax naa leen, gis nga Seydina Isxaaq Ibnu Rahawayhi moom moo ne yéen dey bu ngeen dajale woon téere boo xam ne nii day dajale rek yu wér jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dajale ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Imaamul Buxaari nee na loola toq ci sama xol, nee na loolu toq ci sama xol nag si laa commencé nag di dajale Sahihul Buxaari yi. Mu tuddee ko nag aljaamiul musnadu sahihul muxtasaru min umuri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa sunnatihi wa iyaamihi. Moom moo taalif téere boobu, moom moo ko dajale fa lépp loo xam ne nii nag lu wér la. Ndax ci sàmm moom sax am na yum wér yoo xam ne nii bana ko, ndax rek bëgg lu sell ak bëgg lu mucc ayib ak bëgg lu rafet. Waaw, moo tax imaamu Suyuti radiyallahu anhu wax na ne bu gannaaw bu alquran jàllee, téere yi nga xam ne nii moo gën a wér ci yiñ dajale, imaam moom bokk na ci sahihul Buxaari ak sahihu Muslim. Mu ne walaysa fil kutubi asaxu minhuma ba'da alqurani wa lihada quddima. Mu ne amut ci téere yi gannaaw boo xam ne ni alquran jàll na, téere boo xam ne nii gën ngaa wér sahihul Buxaari ak sahihu Muslim. Kon téere la boo xam ne nii bu wér la, ndax itam lam ca dajale itam lu wér la. Kon imaamul Buxaari borom yitte la woon. Bu ko defee kon kooku bokk na si ñi nga xam ne nii dañoo jiitu. Waaye ci lan lañ jiitu? Mooy dañoo jiitu ci liggéeyal Yàlla, liggéeyal lislaam, dajale sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba nga xam ne nii nit ñu baax ñi bu ñëwee ci seen ginnaaw danañ leen mën a roy, waaye danañ mën a mokkal sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax dégg ngeen ma wax leen ko ne Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall radiyallahu anhu daf ko mokkaloon, dafa mokkaloon Sahihul Buxaari, daf ko mokkaloon ci dënnam. Serigne Hadi Touré bu Fass Touré daf ko mokkaloon ci dënnam. Léegi nag Seydina Imaamul Buxaari radiyallahu anhu wax naa leen fu mu juddoo. Mu ngi juddoo Buxaara bi gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee 194 at. Waaye moom mu ngi génn àddina guddi Korite.
Mu ngi génn àddina moom Seydina Imaamul Buxaari radiyallahu anhu ci guddik feetu korete, mu tombeet bi gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee 256. Maanaam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee ñëw Madinatul Munawwar bañ jékki lu mat 256, sala borom xam-xamu lislaam bu màgg boobu di Seydina Muhammad Ibnu Ismail al Buxaari yi génn àddina, sala faatu. Mu tombee woon ak guddi goo xam ne nii guddik feetu korite la, maanaam guddi korite la. Ñu ngi ko denc nag ci dëkk bu ñuy wax Xartànka, nekk ca côté Samarkand. Moom nag Imaamul Buxaari radiyallahu anhu daana wax, te loolu Seydina Imaamu Saaraani radiyallahu anhu andi na ko ca Tabaqaatul Kubra, nee na daana wax ne ku may tagg ak ku may ŋàññi ci nit ñi ñoom ñoo yemoo képp ci man. Maanaam moom ku koy tagg ak ku koy ŋàññi ñoo yem ci moom. Daana wax ne itam moom Seydina Imaamul Buxaari daana wax ne maa ngi yaakaar a dajeeg Yàlla te Yàlla duma sàkkoo atte ndax kii laa jëwoon. Maanaam moom daal mu ngi ñaan Yàlla ak di yaakaar a dajeeg Yàlla ëllëg te fekk jëwutoon kenn. Léegi nag boo jëwee kenn boo ëllëgee loolu mën na laa tardeel yowmal xiyaam, loolu mën na laa tardeel boo jëwee nit ñi, wala nga yàq deri nit ñi, wala ngay fenal nit ñi ak di leen sosal ak di leen wax lu bon. Loolu bu la tardeelee ëllëg yowmal xiyaam itam, boobaa waxal la seytaane waxal rek, laa talumuni wa luumu anfusakum, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Kon nag Seydina Imaamul Buxaari radiyallaahu anhu nee na man maa ngi yaakaar a dajeeg Yàlla ëllëg te fekk du ma toppee yedd, du ma toppee lenn loo xam ne nii lu ma jëwee nit la daal. Maanaam kon mu ngi wax ne rek mu ngi moytu jëw daal. Moom Seydina Imaamul Buxaari day moytu jëw. Seydina Imaam Saaraani radiyallaahu anhu ba tey wax na ci Tabaqaatul Kubra, nee na Imaamul Buxaari ci sàmmoom ak ci mbaaxam ak ci dëggugum dëgguwoon ak ci dëddugum dëdduwoon moo tax dara yitteelutoon ko lu jëm ci wàll uti poñitu àddina ak nangam, waaye moom daal li ko yitteeloon mooy Yàlla rek ak dajale Yàlla rek ak dajale sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daana nelaw lu tuuti ci guddi yi, guddi yi itam daana ci nelaw waaye daawut bëri. Seydina Imaam Saaraani radiyallaahu anhu wax na ci Tabaqaatul Kubra, nee na moom Imaamul Buxaari yi daana jóg ci génn guddi lu mat 20 yoon, 20 yoon daana ko jóg ci génn guddi, ndax rek bañ a nelaw lu bëri. 20 yoon mu koy jóg ci génn guddi, bu ko defee defaraat niitukaayam yi nga xamee ni nii si lay taal di niit di mën a bind xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee door a tëralaat boppam. Moom nag Imaamul Buxaari radiyallaahu anhu daana julli ci mujj guddi lu mat 13 rakka yoo xam ne nii wittar da cay bokk, comme ni ngeen ko xamee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 13 rakka yoo xam ne ni wittar da cay bokk, daana ko naafila. Moom nag ci sulus bu mujj ba, mooy guddi gi bu ñu ko xaajee ñetti xaaj, ci xaaj bu mujj ba foofa la daan naafila. Xam nga nit Yàlla yi comme kenn ku nekk rek am na ñoo xam ne fi ñu taamu naafila mooy ci njëlbeen gi, am na ñoo xam ne ci digg bi, am na ñoo xam ne ci mujj. Moom nag bokk na ci ñi nga xamee ne nii ñi ngi doon taamu naafila ci mujj xaaj bu mujj ba, te foofa ci itam ngënee lu bëree bëri moo ca nekk. Moo tax bu ko defee kon moom foofu la daan naafila 13 rakka yoo xam ne witar daf cay bokk. Moom Seydina Imaam Buxaari radiyallaahu anhu nag bu weeru koor jotaan daana naafila lu tolloog ñetteelu xaaju alquran. Maanaam alquran boo ko xaajee ñetti xaaj daal, xam ngeen alquran ci misaal 60 xisbu la, maanaam boo jëlee 20 xisbu daanaka naafila ci weeru koor. Bu ko defee nga gis ne kon ñetti fan yu nekk dana am kaamil. Moom yeggoon na ci wàllu jaamu Yàlla am foofu moom Seydina Imaamul Buxaari radiyallaahu anhu. Te itam moom Imaamul Buxaari radiyallaahu anhu saa yoo xamee ni nii tëjaan na kaamil day def ñaan goo xamee ni nii ñaan gu Yàlla nangu lay doon, ñaan guñ barkeel lay doon. Loolu Seydina Imaamu Saaraani radiyallaahu anhu jàngal nañu loolu ca Tabaxaatul Kubra, di wax rek ci ngëneelu Seydina Muhammad Ibnu Ismail al Buxaari. Seydina Imaamu Saaraani nee na moom ci nit Yàlla yu mag yi la bokk. Moom Seydina Imaamu Saaraani moo wax ci nit Yàlla ku màgg, ku baax, ku tedd kii nga xam ne ku dëgg la, Yàlla musal ko ci lépp loo xam ne nii lu ñaaw la, waaye Yàlla musal ko ci lépp loo xam ne nii lu suufe la. Mu ne amul benn xadis boo xam ne nii teg na ko ci Sahihul Buxaari lu dul gannaaw bu mu defaree xadis ba mu tegee xadis boobu ba pare, maanaam bu mu ko dajalee ba pare dafa julli ñaari rakka door a seetaat beneen xadis pour tegaat ko ba ni liggéey bi matee. Moo tax liggéeyut ko ci benn at, liggéeyut ko ci juróomi at, lu ëpp 10 at jëm kaw la ko liggéey, lu bari temps bu yàgg yàgg la ci jël rek ngir li muy liggéey sell. Mu ne ñaari rakka yooyu nag su dajalee benn xadis ba pare daf koy def ndax sante ko Yàlla. Moom Seydina Imaam Buxaari radiyallaahu anhu nag ci alali baayam la daan dundee, maanaam nekk na ni koo xam ne ni ci alali baayam la daan dundee, ndax alali baayam lew na ko. Waaw, alali baayam lew na ko. Bu ko defee te nee na baayam itam da daan wax ne man de xawma ci sama alal ji benn dërëm bu xaraam wala dërëm bu lënt. Baayam alal ji mu amoon muy Seydi Ismaila moomu, alal ji mu amoon lépp alal ji lew la woon, alal ji sell la woon. Kon daal ngëneelam bëri na bëri na bëri waaye goo xam ne soo doon ko lim du xaaj di jeex. Kon loolu ñi continuer nag, wax naa leen téereem boobu nag Seydina Cheikh El Hadji Omar mi ñuy waxtaanee dafa mokkaloon téere boobu. Kon ngeen xam loolu, ngeen xam ne ku baax mu ngi noonu.
Bu ko defee kon ngeen xam loolu, ngeen xam ne nit ku baax mu ngi noonu, waaye nit ku bokk ci ñi jiitu ci liggéeyal lislaam, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw boo xamee ni nii dégg na Seydina Isxaaq ibnu Rahawayhi ne bu ngeen dajale woon téere boo xamee ni nii da ngeen si dajale sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci wér, moom nee na loola toq ci sama xol nag moo tax ma def yitte pour dajale Sahihul Buxaari. Moom itam gént na, moom Seydina Imaam Buxaari mu gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu géntee mu gis yonent bi, mu mel ni dafa taxaw ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yore uppukaay di ko upp. Léegi nag bi mu ko laajee ñi nga xam ne nii Yàlla may na leen ci firi gént, ndax firi gént du ñëpp a ko man, daa am ñu ko Yàlla xamal ñoo xam ne nii dañu mën a firi gént. Waaw, ba nga xamee ni nii dañu xam gént gi bi nga koy gént ndax am nga 40 at wala amoo 40 at, wala gént gi bi nga koy gént yaa ngi tëdd ci kaw lal wala yaa ngi tëdd ci basan, wala gént gi bi nga koy gént am na ñoo xam ne nii daal Yàlla da leen ni may ci wàllu woowu, nga xam ne nii danañ xam yow gént gi lu muy tekki. Gént gi nag bañ ko ko tekkilee mooy ne yow da nga dàqal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp luy fen, maanaam lépp loo xam ne nii luñ ko doon fenal la ak luñ ko doon sosalal la, yow nga dàqal ko ko. Ah, kon nag loolu liggéey bu baax la, liggéey bu mucc ayib la. Bu ko defee kon mbokk yi, loolu dañ ne woon tey danañ ko ubbee seen darsu bi ci Mawlana Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall radiyallahu, ndax Imaam Buxaari nit ku baax la woon, te itam mag ñi bëggoon nañ ko lool, fonkoon nañ ko ñëpp nag, mag ñi baax ñëpp ko bëggoon, fonkoon ko. Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu mokkaloon na téereem boobu di Sahihul Buxaari. Sëriñ Hadi Touré itam bokk na si ñi ko mokkaloon. Mag ñi itam daanañ dellu ci saxiixam boobu. Loolu soo demee ci mbindu mag ñi, koo ci jël rek boo demee ci ay téereem da nga fekk muy tudd Sahihul Buxaari, ndax fonk guñ ko fonkoon ak bëgg guñ ko bëggoon. Léegi nag kon ñu continuer ci suñu waxtaan wi muy Mawlana Cheikh Omar Fouti Tall radiyallahu anhu, bi nga xamee ni nii Yàlla dogal na mu nam ma dem aji Màkka nag, ndax dama leen wax ne tey damay ñëw ci wàllu ajam gi ak tàggu ay waajuram ak li xew ci yoonu tukki ak bi mu bëggee aji Màkka. Bi nga xam ne ni Yàlla na mën na koo dimbale nag moom Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu, mu dajale ko sëriñam boobu di Seydi Abdul Karim Diallo, comme ni ma leen ko waxee woon. Yàlla dugal ak cofeel ci seen diggante ñaari xol yi, kenn ku si nekk bëgg sa morom ba nga xam ne ni day mel ni dafa am luñ daggee ci xolam def ci sa xol, ñi am luñ daggee ci sa xol def ko ci xolam. Ñoom ñaar seen bëggante àggoon na foofu. Mooy Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu ak Seydi Abdul Karim Diallo dañoo bëggante woon. Seydi Abdul Karim bëgg na Cheikh Omar depuis ba mu ko gisee, te wax na ko ne ko depuis ba ma la gisee sa mbëggeel sama dafa tàbbi ci sama xol, mu nit Cheikh Omar itam mbëggeelu Seydi Abdul Karim tàbbi ci xolam. Waaw, li may wax yaakaar naa da ngeen ko dégg. Kenn ku nekk daal bëggoon na sa morom bëgg goo xam ne bëgg gu tar la, bëggoon nañ, bëggante woon nañ lool. Bu ko defee itam Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu itam ñoom ñaar Yàlla toqal ci seen xol itam ñi bëgg a dem aji Màkk. Waaw, ñoom ñaar mooy Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu Yàlla toqal na ci xolam mu bëgg a dem Màkka, waaye Seydi Abdul Karim Diallo itam Yàlla toqal na ci xolam mu bëgg a dem Màkka ak siyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xam ne nii noonu la ko Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu andee ca Rimaax. Yàlla mi nga xamee ne nii nag dara jomb ko, Yàlla mi nga xam ne nii dara taxu ko, su bëggee may jaamam loola du ko jomb, dana ko defal nag jaam bi jot si loola. Moo tax Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu nee na ci ngëneelu, ci mbaaxu Yàlla nag ak ci teraangaay Yàlla ak ci yërmande Yàlla, Yàlla boole ma ci ñi nga xamee ni nii daal am nañ bëgg-bëgg ak mahabba ak shawqu bokk ci ñi nga xam ne nii danañ jéem a seeti fa nga xam ne nii fa la yeggukaayu yiw a nekk, waaye fa la yeggukaayu ngëneel ak teraanga nekk, te mooy xaramayni sharifayni ga nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk, fa la alkaabatul musharrafa nekk. Waaw, Mawlaana Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu nag ñoom ñaar ñoo bëggoon a dem Màkk, ñoom ñaar ñoo bëggoon a ànd mook Seydi Abdul Karim Diallo, donte loolu mujjit ànd nag. Cheikh Omar moom dem na ànd ak mbokkam di doomu baayam Seydi Ali ibnu Saïd, comme ni ma leen ko waxee woon. Nee na nag bi nga xamee ne nii ñoom ñaar bëgg nañoo dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye siyaare ji saxaaba ya ak lanbiyaa ya ak siyaare ji itam ñu baax ñi nga xamee ne nii ñoo tëdd foofu. Mu ne ñu daal di génn jëm côté Maroc. Biñ génnee ñi ngi jëmoon côté Maroc ngir war a uti ay yóbbal ak yu demee noonu. Bi mu àndee ak Seydi Abdul Karim Diallo si yoon wi nag la Seydi Abdul Karim Diallo feebaree. Ba léegi bu leen jàpp ne Cheikh Omar bi mu dem Maroc la jaar de, yoon woo mujjit ant jaarut Maroc. Waaw, ba léegi ñaanagul lii bu si jootoon di wax ne ñaan googu bokk na si li koy gàllankoor ba jaarut foofu noonu. Waaw, ak yeneen yoo xam ne nii, ndax Yàlla bu dogalee dara, bu nangoo ñaan ak wël yi da koy utal ay sabab, sabab yi àddina, sabab yu feeñ. Waaw, sabab la koy utal. Waaw, boobaa nag wël yi ñoom mën nañoo xam ne lii amaana mooy sabab bi feeñ, waaye lële itam mooy li nga xam ne nii mooy cosaanal mbir ma nga xam ne nii moo tax Yàlla def loolu. Moo tax Yàlla mbir mu nekk da koy utal ñaari mbir, sabab yu feeñ ak sabab yu nëbbu.
Bi nga xamee ne nii Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu nag war naa dem uti ay yóbbal ak loo xamee ne nii daal moom lay dimbandikoo ci wàllu yoonu ajam. Comme moom feebar na, moom sëriñam boobu di Seydi Abdul Karim Diallo, mu koy xaaraale. Xaar na ko daal diir bu soob Yàlla. Bi mu ko xaaree xaar, gannaaw ga mu jugee fa dem ca suufu Maasina. Foofa itam mu ngi doon négandiko waale Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu. Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu bi mu demee doxi lu muy dox ba pare ci wàllu yóbbalam ak yooyu noonu, ndax moom sëriñ bu mu àndaanat moom day féetewoo lépp, maanaa coono baag liggéeyal laag métti yaag lépp, moom noonu la daan àndeek sëriñ bu mu àndoon ak Cheikh Omar radiyallahu anhu. Loolu moo tax mu jëriñu ci sëriñ mu àndoon ak. Mu ne Yàlla dimbale ma nag ma mucc di dabi sama sëriñ boobu pour ñu war a ànd dem Màkka, muy Seydi Abdul Karim Diallo. Waaye nag Yàlla dogalul suñ dajeewaat lu dul rek ma dem ba suufu Maasina. Bi ma demee ba Maasina ci laa jot benn leetar, ñu wax ma ne ma daal sa sëriñ ba Seydi Abdul Karim Diallo wax na ma ne, maanaam mu koy xamal ne daal moom Seydi Abdul Karim Diallo daal depuis bi nga xamee ni nii tàqalikoo na ak moom, bis bu nekk rek day cofeelam day dolleeku ci xolam, cofeelam day dolleeku ci xolam daal, cofeelam day dolleeku ci xolam. Leetar boobu daal jot na ko, waaye mu jot itam di ko nuyu itam, mu di ko nuyu. Waaye Cheikh Omar radiyallahu anhu xam na ni kon moom léegi mënatut a dem. Moo tax Cheikh Omar radiyallahu anhu daal di dégg nag bi nga xamee ne nii mu ngi ci yoon wi, mu ngi dégg ne am na Seydi Muhammadul Ghali radiyallahu anhu mu ngi ci Makka def foofa mu jaawara. Mu jaawara nag jàngkat yi xam nañ ko, mooy nga dem rek am yéene ne yow da ngay dëkk foofu ba dee, dëkkaale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba génn àddina. Loolu Cheikh Omar bu ngeen ñëwee ci biir histoire bi da ngeen fekk Alpha Hachim moom loolu la defoon, dafa defoon mu jaawara ca Madinatul Munawwar. Moo tax am na ma Alaaji Amadu dem fu mu koy waxee wal hashimi alladi min jiratil xarami kada Muhammada falil xayri yallaahu. Al hashimi alladi min jiratil xarami, kooku mooy Alpha Hachim, doom la ci Cheikh Alaaji Omar radiyallahu anhu, ndax mbokkam Cheikh Omar mooy baayam. Léegi danañ ci ñëw ak ñi muqaddamal ci tarixa bi, moom it histoire am lu am solo la ci mbiri Cheikh Omar muy Alpha Hachim ak ci wàllu tarixa bi surtout. Léegi nag Cheikh Alaaji Omar radiyallahu anhu bi mu déggee ne Seydi Muhammadul Ghali mu ngi foofa def fa mu jaawara ca Màkka, mu ne ma bég mbégte mu rëy, ma ñaan Yàlla mu wërsëgal ma dajee ak Seydi Muhammadul Ghali, Yàlla nangul ma sama ñaan googu ci mbaaxam moom, Yàlla dajale la ma ak moom. Man nag am na loo xam ne nii seetlu naa ko ci yoonu Cheikh Alaaji Omar radiyallahu anhu ci màkkaam gi, mooy ne ci yoonam gi avant muy dem lépp lu mu doon ñaan Yàllaay kese la ju sell, waaye gannaaw bu mu demee itam la mu fa doon ñaan itam lu Yàllaay kese la joo xam ne nii ju sell la, maanaam nga xam ne nii la muy ñaan raxut dara, ñaanul fa daraay poñetum àddina. Ah, loolu nag naka jekk dafa bokk ci mbaaxuk nit Yàlla yi, mbaaxuk nit Yàlla yi loolu daf cee bokk. Dafa am ku ñuy tuddee Seydina Ibrahima Alharawi, nga xamee ni bokk na si ñu àndoon ak Seydina Ibrahima Ibnu Adham mi ngeen xam radiyallahu anhuma. Moom mu bokk ci ñi nga xamee ni nii dañoo wakkilu woon ci Yàlla ba jeex tàkk, waaye bokk ñi nga xam ne ni dañoo summeeku woon ci lépp luy àddina dëgmal Yàlla. Mu dëkkoon fu ñuy tuddee xaraata, nga xam ne nii dañ koo fonkoon, doon ko màggal lool, waa dëkk ba bëggoon ko, ñoom ñëpp fonkoon ko, nawoon ko lool. Loolu nag déranger ko lool nag, ndax nit Yàlla yi itam am na si nit Yàlla yi ñoo xam ne nii ñoom duñ bëgg loolu, maanaam duñ bëgg nit ñi jublu leen, te moo ci ëpp nag nit Yàlla yi dëgg lu ci bëree bëri duñ bëgg nit ñi jublu leen wala nit ñi bëgg leen wala di leen màggal ak fonk, ñoom duñ bëgg loolu. Bi nga xamee ne nii moom Abu Ishaq Seydina Ibrahima Alharawi gis na loolu ni koy waa dëkk boobu di fonkee ak di ko màggalee, mu dem aji Màkka. Bi mu ajee Màkka nag, aj googu la mu fa doon ñaan mooy allahumma aqta rizqi fi amwaali ahli harata wa zahidhum fiya. Mooy yow Yàlla sama wërsëg Yàlla na nga ko dagg ci alali waa Hiraata, ñoom ñi nga xam ne dañ ma bëgg di ma fonk di ma jox seen alal ak fu ñu toll di ma dimbale, loolu yow Yàlla Yàlla na nga ko dakkal. Waaye Yàlla na nga def itam buñ ma jublooti, buñ ma maanaam buñ ma bëggati daal, nañ ma du mooyu daal. Waaw, kooku nag bi mu ajee Màkka, xam nga loolu muy ñaan lu sell la, ndax dafa bëgg nit ñi suñ la dëgmalee jublu la, day dox sa diggante ak Yàlla. En général moo si gën a bëri, day dox sa diggante ak Yàlla. Nit ñi bëri ñi daanaka duñ la jariñ dara. Boobaa nag su la Yàlla tàqaleeg nit ñi nga des ak Yàlla, loolu moo gën a neex, looy neex loolu moo ko gën a neex, nga xam ne boobaa da ngay des ak Yàlla. Mu ne ko yow Yàlla, Yàlla nga dagg sama wërsëg ci alali waa Hiraata te nga dëdduloo ma leen, buñ ma jublooti, buñ ma bëggati, buñ ma fonkati, buñ ma toppati sax nag. Yàlla nangul ko ñaan gi. Gannaaw boo xam ne ñibbi na ci aj ga, ay fan day toog du am lu mu lekk, ay fan day toog xiif sonal ko lool, bu rombee marché ba ñu koy saaga ak di ko ŋàññi. Kon ñaan gum ñaanoon Yàlla, te moo ko ñaan Yàlla sa Màkka di, moom moo ñaan Yàlla loolu. Moo tax nit Yàlla yi suñ demaan Màkka ñoom duñ fa nekk di ñaan poñitum àddina de, waaye li ñuy ñaan mooy Bi nga xamee ne nii dem na Màkka, mu ñaan Yàlla loolu, mooy mu ñaan Yàlla mu dagg wërsëgam ci alali waa Hiraata. Maanaa yow Yàlla daal, waa Hiraata seen wërsëg yooyu ñu may jox ak seen alal yooyu ak di ma màgg ko fonkal, loolu Yàlla nga ko arrêté, Yàlla nga ko dakkal. Yàlla nga def itam ñi du mooyu ma, buñ ma bëggati, buñ ma fonkati. Moo tax nag bi mu jugee ci ajam googu, moom Seydina Ibrahima al-Harawi daana toog ay fan yu bëree bëri, xiif sonal ko lool, du am lu mu lekk. Te pourtant moom nee na yegg na foo xamee ne ni bu xoolee ak garab, bu ko neexee garab googu doon wurus. Waaw, Yàlla may na ko loolu, bu ko neexee bu xoolee ak garab, garab googu su ko neexee garab googu doon wurus. Waaw, waaye nag du ko def ndax te adduban maxallaahi, tegginu ànd ak Yàlla. Waaw, moo tax wali Yàlla yi su fekkoon ne luñ man yëpp dañ koy def wala luñ xam yëpp dañ koy def, boobaa lu ko noonu dañuy mujj di leen di jaamu. Waaw, wali Yàlla yi te itam boobaa day mujj ñi dëkk ci ay karaama, buñ dëkkee ci def karaama nag dañuy mujj di leen jaamu, te boobaa loolu day nekk suul adab ci ñoom, day nekk loo xam ne nii bismillah dama nekk di enregistré. Waaw, day nekk suul adab, ñàkkee teggin ci seen diggante ak seen borom. Moo tax itam dañ daan moytu loolu, ndax dañuy wax ne nit Yàlla yi su fekkoon ne li leen Yàlla xamal yëpp wala li leen Yàlla may yëpp dañuy dëkk si di ko def, lu ko noonu la ubidu, danañ leen jaamu, lu ko noonu nit ñi dañuy mujj di leen jaamu. Te itam moo tax nit Yàlla yi loolu duñ ko def. Moo tax moom yeggoon na ci foo xamee ni nii bu xoolee garab pour garab googu nekk wurus, mën naa def garab gu wurus mu doon wurus, waaye nag du ko def. Da daan dëkk ci xiif ay fan yoo xam ne nii day xiif, te itam fan yooyu muy xiif du gis ku ko leel ci waa dëkk ba, mu xam ne kon ñaanam gi nangu na. Bu rombee marché, waa dëkk boobu dañ koy mujj di saaga, te moom bi mu demee Màkka loolu la doon ñaan, mu xam ne ñaan ga nangu na. Waaw, te itam waa dëkk ba duñ ca yem de, dañ koy saaga ak di ko ŋàññi, di wax ne kii dafa bëri lu muy yàq, dafa bëri lu muy nàngam, maanaam di wax ne bët bu set day financé nangam, day dépassé nangam. Pour ñoom day waa ji dafa am alal joo xam ne nii daf koy yàq, ak yore alal joo xam ne nii daf koy xëpp ak di tuur alalam ak nangam. Ñoom daal jàpp nañ ne waa ji daal yor na ci àddinaay alal loo xam ne nii daf koy sànk ak di ko yàq. Mu mujj gi mu ne day ne ci baadee bi, ci dëkk àll yi nga xam ne nii du am lum lekk, du am lum naan. Mu ne xiif da koy sonal lool, du am sax loo xam ne nii moom lay dugal ci gémmiñam, loo xam ne nii lu koy neexal la daal, loo xam ne nii luy mën a neexal gémmiñ la, luy neexal gémmiñam la. Mu ne nag bi mu nekkee ci xaala boobu nga xam ne ni moom lay dund, moom Seydina Abu Ishaqa Ibrahima al-Harawi, moom bi nga xam ne ni nekk na di dund loolu ci digganteem ak Yàlla, muy ay métit ak ay coono yoo xam ne nii moo ko ñaan Yàlla ba Yàlla nangul ko ko. Waaw, moom moo ñaan Yàlla loolu, ngeen bu leen fàtte loolu nag, moom moo dem ba Màkka mu ñaan Yàlla loolu, mu ñaan Yàlla loolu, Yàlla nag may na ko lam ko doon ñaan. Bi nga xamee ne nii nekk na ci loolu ba benn jëmmi bis, mu mel ni bakkanam nee na mu xam nga nit Yàlla yi dañuy tuumaal seen bakkan, mu mel ni sama bakkan bi daf may bëgg a wax ne ma ah yow kat yaa ngi bëgg a am cër ci Yàlla kat, maanaam sa bakkan bi di la bëgg a wan ne la yaa ngi bëgg a am cër ci Yàlla, ndax yaa ngi nii di xiif te yaa ngi koy muñ, yaa ngi nii di mar te yaa ngi koy muñ. Mu ne ma fii foofu noonu rek, waaye Yàlla dafay dimbale nit Yàlla, seen bakkan du leen mën a jekku. Mu ne yëguma dara daal lu dul am na kàddu gu ma dégg rek mu naan ma waaw yow Ibrahima, léegi nag da ngay bëgg a woon sa bopp Yàlla daal, maanaam léegi daal da ngay bëgg a jaay Yàlla affaire daal, maanaam yow daal léegi yaa ngi bëgg a jaay Yàlla. Moo tax nit Yàlla dëgg-dëgg daal ñoom dañuy wax ak seen bopp daal, maanaam dañuy wax ak seen bopp fu ñu toll. Waaw, ñoom dañuy wax ak seen bopp, di waxtaan ak seen bopp, di suufeel seen bopp, di yedd seen bopp bu ko laajee, di xas seen bopp bu ko laajee, di yar seen bakkan itam bu ko laajee, di ko duma léeg-léeg bu ko laajee. Mu ne bi mu déggee kàddu googu nag, mu ne ma am ci kersa 80 fan yoo xam ne nii 80 fan nag ah mooy 2 weer ak 20 fan. Mu ne 80 fan yooyu yëpp maa ngi am kersa ci loolu, maanaam xaw gi ma sama bakkan di bëgg a yëgloo ne ma man mii daal maa ngi bëgg a am dara ci Yàlla, wala maa ngi góorgóorlu wala nangam. Loolu am naa ci 8 fan yoo xam ne nii maa ngi rus Yàlla, maa ngi am kersa ci loolu daal sama diggante Yàlla. Waaw, mu ne te kat seede naa ci Yàlla ne moom bokk na ci ñi nga xamee ne nii su dogoo ci ne garab gi doon wurus, garab gi doon wurus. Waaw, moom bu dogoo ci garab gi doon wurus, garab gi doon wurus. Waaye ànd ak loolu yëpp nag du dogul ci garab gi doon wurus de. Ngeen dégg ko bu baax a baax mbokk yi, nit Yàlla yi loolu la leen Yàlla defal, te loolu dëgg la ci ñoom. Sayyidina Imaam Sa'raani radiyallahu anhu wax na ne moom bi mu demee Màkka bokk na ci lam fa ñaan mooy Yàlla dëdduloo nit ñi mu jublu guñ ko jublu daal. Moom loolu ñaanal na ko Yàlla bi mu demee Màkka, moom Sayyidina Imaam Sa'raani radiyallahu anhu. Te loolu ku dem ca alminan Lataiful Minan wala boog alminanul Kubra, ku fa dem da nga ko fa fekk, muy Lataiful Minan bu Sayyidina Imaam Sa'raani radiyallahu anhu. Wax na ne moom bi mu demee Màkka bokk na ci la mu fa doon ñaan Yàlla mooy nit ñi jublu guñ ko jublu ak bëgg guñ ko bëgg, loolu na dakk.
Te itam moom Seydina Imaam Sha'rani radiyallahu anhu, loolu bi mu demee Màkka ñaan ko, Yàlla daf koo nangul loola. Te Yàlla itam nam ko ko nangulee mu xam ko, mooy ne bi muy dem mu ngi yóbbaale ay feebaru kuli yoo xamee ni nii daf ko jàppoon ci loxo yi ba nga xam ne nii loxo yaa ngi xaroon côté bu ne, muy kuli yu métti yoo xam ne nii daloon na ko moom Seydina Imaam Sha'rani bi mu dem Màkk. Waaye booba itam nit ñaa ngi ko bëgg woon, fonkoon ko, doon ko màggal ak doon ko jox hadiya, doon ko defal teraanga yu ne. Te moom bëgg na loolu mu dakk, loolu bëgg na mu dakk. Waaw, loolu nit ñi di ko defal noonu ak bëgg gi ñu ko bëgg ak fonk gi ñu ko fonk, loolu bëgg na mu dakk. Moo tax bi mu demee ñaan Yàlla nag ci Màkka, mu ñaan Yàlla, Yàlla dañal loolu, maanaam mu toroxlul Yàlla diggante bi nga xamee ne nii mu nga nekk ca diggante rukkunul yamaan yi ak Kaaba ga. Foofa nag la ñaanee Yàlla, Yàlla dañal ci moom bëgg gi nga xam ne nii nit ñaa ngi ko bëgg ak fonk koog di ko màggal ak jox hadiya. Mu ñaan Yàlla, Yàlla dox ci digganteem ak loolu. Waaye ñaanaale woon Yàlla itam mu tàqale ko kuli ji nga xam ne nii moo ko sonal. Waaw, te loolu mu ngi nekkoon atum 947 bi nga xam ne ni aji na Màkka moom Seydina Imaamu Sha'rani radiyallahu anhu, maanaam bi gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee 947 at la demoon Màkka. Bi mu demee Màkka nag ñaanoon na fa ñaari ñaan. Ñaari ñaan ya nag Yàlla nangul na ko ko. Nee na ñaan genn ga mooy Yàlla dañal ko bëgg gi ko nit ñi bëgg ak lo maanaam topp gi ñu koy topp ak fonk gi ñu koy fonk, loolu Yàlla dindi ko te defal ko mu nekk koo xam ne nit ñi dañ koy lor ci bépp côté ak nit ñi di ko tooñ ak di ko fitnaal, muy muñ loolu. Moom loolu la ñaanoon Yàlla. Beneen bi itam mooy Yàlla tàqale ko kuli gi, Yàlla tàqale ko kuli googu nga sonal ko ba xam ne loxo mi da doon xottee ko xar. Mu ne bi may ñaan ba pare rek si laa xool gi sama ñaari loxo yi mucc na, ñaari loxo yi mel ni luy lerxate ak leer set wecc, mboolem lu ca nekkoon ci ay kuli mel ni kuli mësuta nekk daal. Nee na ma xam ne Yàlla nangu na sama ñaan gi nag. Nee na nag depuis bi ma ajee Màkka nag ba bi mu bind téeréem boobu moom Seydina Imaam Sha'rani radiyallahu anhu Lataa'iful Minan, mu ne depuis bi ma ñaanee ñaan gi ak bi ma bind téere bi, mu ne dañu nag Yàlla di ma tàggatal ñoo xam ne nii ñu añaan lañ ak ñoo xam ne samay noon lañ ak ñoo xam ne nii ñu may soxoree lañ, jamono bu nekk ñu may lor ak di ma ayibal ak di ma manqué ak di ma tuutal jamono bu nekk ci mbooloo yi nuñ ko mënee rek danañ ko def nag. Mu ne te ñooñu nag maanaa saay wax maanaa dañuy gën di yokk rek di gën di bëri rek. Man it nag Yàlla dimbale na ma luñ ma lor ak luñ ma tooñ ak luñ ma fitnaal rek ba ni may waxee yéen nii ma koy muñ rek, ba ni may waxee yéen nii. Loolu Seydina Imaam Sha'rani radiyallahu anhu nee na ma koy muñ rek. Nee na nag Yàlla mu ne nag am naa yaakaar ne Yàlla du nangu loolu, Yàlla lim ko may nii nee na am na yaakaar ne Yàlla du ko nanguwaat. Waaw, nee na Yàlla may gi mu ko may nit ñi di ko lor ak di ko fitnaal daal ak di ko tooñ ak di ko ayibal, nee na loolu Yàlla moo ko ko may te yaakaar na ne Yàlla du ko nanguwaat ba muy deexee. Ndax loolu dafa demoon ba ñàkk Màkka mu ñaan ko Yàlla, dafa dem ba Màkka ba ca Kaaba ga mu ñaan Yàlla loolu. Dégg ngeen bu baax a baax mbokk yi. Kon ñooñu bi ñu ajee Màkka duñ fa ñaan poñetum àddina, duñ fa ñaan ñaani waye waye, ndax kenn du dem ba Yàlla ubbi la ay buntam nga koy ñaan lu ñàkk solo te gis yi gën a am solo yoo xam ne nii moo lay defal connexion bu doy sa diggante Yàlla, moo lay defal connexion bu doy sa diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ne fa ngay ñaan leneen ñaani ñàkk fayda, loolu nit Yàlla yi dañ koy rus a def. Moo tax Seydina Imaam Sha'rani radiyallahu anhu nee na nag yaakaar naa ne Yàlla may na ma ko te du ko nanguwaat nag. Mooy ne dem na ba Màkka mu ñaan Yàlla, Yàlla nit ñi daal bëgg gi ñu ko bëgg ak fonk, ndax booba nit ñi bëgg nañ ko, buur yeeg nit àddina yeeg ñépp bëgg ko, fonk ko, jublu ko, di ko siyaare see ko jox hadiya. Bi muy jógee Misra daal booba nit ñi niñ meloon ci moom dafa ëpp daal ci bëgg guñ ko bëggoon ak fonk guñ ko fonkoon. Loolu nag la bëgg mu dakk, loolu la bëggoon mu dakk nag. Bi mu bëggee loolu dakk nag dafa dem ba ca Kaaba ga mu ñaan ko Yàlla. Bi mu ko ñaanee Yàlla nag Yàlla may ko. Waaye rek xam nga Yàlla su la mayee loolu, comme ni ma leen ko waxee ci gannaaw, daf ko utal al asbaabu zahira, ay sabab yoo xam ne nii sabab yu feeñ lay doon. Sabab yooyu nag si lay nit ñi sukkandiku di la xas, si lay nit ñi sukkandiku di la bañ, si lay nit ñi sukkandiku di la noonoo, si lay nit ñi sukkandiku itam sabab lay doon yoo xam ne nii sabab yu feeñ la. Léegi nag ñaari ñaan yooyu ñaanoon nag fa Yàlla, Yàlla nag may na ko loolu te nee na yaakaar naa nag danaa dund ba deexaaleeg loolu, Yàlla du ko nangooxaat. Il faut daal jamono bu nekk am ay mbooloo ak ay kuréel yoo xam ne nii dañ may bañ ak di ma ŋàññ ak di ma añaanee. Loolu nag Yàlla moo ko ko defal. Kon ngeen jàngee si ne mbokk yi, nit Yàlla yi ñoom seen ñaan liñ ci daan jiital ak gënoon ko bëgg mooy Yàlla lañ daan ñaan. Li leen gënoon a yitteel mooy luy rattaxal seen digganteeg Yàlla. Li leen gënoon a yitteel, ndax gis nga ñoom bëgg gi leen nit ñi bëgg noonu ak fonk leen topp leen, loolu buñ xëyoon xëy nit ñëpp du mooyu leen di leen xasaka ŋàññi moo leen di gënal. Loolu moo gën a nekk bànneex ci ñoom.